Dal leen ak jàmm mbokk internet yi. Mu toog ay at rek bëriwul ginnaaw ba mu jëlee li nga xamante ni mooy couronne roi des arènes si kookoy di Eumeu Sène, mbëru bu Pikine bi. Waaye nag moom Modou Xarañ Lo moom sax moo nekk li nga xamante ni mooy roi des arènes. Mu amoon fi combat nag mu yàqu digganteem moom ak Ama Baldé, waaye loolee sax taxul moom Modou Lo promoteur yëpp bàyyi ko. Mu am nag ji nag jamono ji am na promoteur boo xamante ni dafa taxaw temm pour tëgg ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo. Waaye nag kum koy tëggal nekkul kenn mbokk yi, muy koo xamante ni ñoom ñaar laale nañ ba laale waat, muy wuyoo si turu kii nii di Lac de Guiers numéro 2. Waaye nag moom Lac de Guiers ginnaaw nag moom itam ba mu toogee ay at rek bëriwul, ñuy lam-laamee digganteem moom ak Modou Lo dafa war a leer. Waaye nag Lac de Guiers numéro 2 dafa mel ni kat mu ngi tànkaafu kii di Modou Lo, naan nag bis bu ko Modou Lo jëlee wala sax bis bu ñu bëraatee rek moom Lac de Guiers numéro 2 dina daan ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Mu doon jël boo xamante ni jël bu gaaw rek lay doon, mais nag jël bu amul benn werante. Moom nag Lac de Guiers numéro 2 jamono ji rek dafa mel ni dafa jëfaru wala sax dafa soxla combat am digganteem moom ak Modou Xarañ Lo bi nga xamante ni nag jamono ji ba tey bëreegul. Kenn dafa xamul nag dafa bàyyi làmb waaw wala déet, moom mi nga xamante ni nag moo waroon bëre ak kii di Sell bu ndaw di doomu ki nga xamante ni mooy Falaye Baldé. Waaye nag combat boobu mujjewul antu ndaxte ay blessure rek la amee. Waaye nag blessure yooyu ginnaaw ba mu bëree si waa CNG daggal lépp luy contrat diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak kii di promoteur ba di Luc Nicolaï. Waaye nag am na beneen promoteur yoo xamante ni rek taxaw nañ temm pour tëgg combat Modou Lo ak Lac de Guiers numéro 2. Mu doon combat boo xamante ni bëri na coow loolu, ñu bëri ñu ngi siy yëy di yàbbi. Ñi nag nee nañ combat boobu dafay neexaat, ñii nee nañ combat boobu du neexaat, ndaxte nag kii di Lac de Guiers 2 doon na mbër boo xamante ni mbër bu naqaree bëreel la, mbër bu am défense si li nga xamante ni mooy si wàllu làmb la. Waaye nag combat am moom ak ki nga xamante ni mooy ak Modou Xarañ Lo combat bu jara moytu la, combat nag boo xamante ni amateur yëpp ko soxla waat, ndaxte Lac de Guiers numéro 2 ñu bëri dañ ko nammaat. Waaye nag moom Lac de Guiers numéro 2 dànkaafu na kii di roi des arènes Modou Xarañ Lo, Roc des Parcelles Assainies. Modou moom Lo moomee moom Lac de Guiers mu ngi ko naan bis boo jëlee combat bi wala sax bis bu ñu bëri waatee rek di nga xam ni maanaam lépp dëgg la, ma la jàppee rek dinaa la duma, dinaa la daan. Loolee nekk ay kàddu ki nga xamante ni mooy la jet de Guédiawaye Lac de Guiers numéro 2.